Yéen loolu mooy dugg ci wàllu xol bi. Kon daal ndigal Yàlla yi moom fooweewu ko woon. Moom da cee tegoon tànkam di ko jëfee ba pare, ku ko xam ci jaamu Yàlla nga ko xamee. Ku ko bëggaan a gis tamit, nee nañ ci juma jàkka ja nga ko daan gis, jullikaay ba.
Allahu akbar.
Bu paree tëju na ba beneen yoonati.
Allahu akbar. Allah.
Xanaa mu soxla nit woolu ko rek.
Allah.
Bu ngeen xoolee tamit projet yi gën a mag ci yoonam wi tamit ay jumaa la, jumaay Tuuba, jumaay Njaaréem. Moom la fi Sëñ Tuuba moo tabaxal boppam jumaay Njaaréem, moo ko jiiteel boppam.
Est-ce que.
Ba mu paree jumaay Tuuba ji moo ko joxee, ndax moo dafa waxoon ne Yàlla moo ne ko, maanaam may na ko ñaari jumaa boolu ba am na xasida gu tudd Raditu anil Mawla. Wax na fa ne Yàlla may na ko ñaari jumaa, boobu mu ngi ci géej gi ñëwagut. Te ñibbisi na ba dem Gànnaar ba ñëwaat, ba dem Ceyeen Jolof ba ñëwaat, ba dem Njaaréem, jumaa yooyu doog a am. Boo demee ca Matlabul Fawzeyni sax wax na. Te Matlabul Fawzeyni avant muy dem géej la ko bind 1888. Wax fir li man banaw, jéggalal ñiy tabax binaa axar rafe. Sama dëkk bee di Touba, ñay tabax bâtiment ba mooy jumaa ja, nang leen jéggal. Wax fir li man amarahum bi jamia. Dégg nga, te loolu maanaam xam nga maanaam avant ñu koy tabax la waxoon Yàlla jéggalal ñiy tabax sama jumaa ji. Wax fiir na nga jéggal li man banaw ñiy tabax binaa aha tabax bii. Wax fiir li man amarahum bi jamia. Loolu nag moom lu yéeme la moom, nga xam ne loo xam ne yow demagoo géej sax. Ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Modou Moustapha moo tabax jumaa ji, moo ko fondement, mais moom mu ngi doon wax Yàlla jéggalal ñi koy tabax. Kon dafa mel ni lu mu si ñeente woon ak borom bi la. Kon nag day bokk ci kéemtaan yi suñ borom di may yenn ci jaamam yi. Kon daal ci wàllu woowu loolu laa ci tënk. Incha Allah. Léegi nag damaa xamutoon li sawaay doon ma bëgg a laaj. Man naa am damaa bëggoon a laaj loolu nag en rapport avec Baye Fall, waaye loola boobaa daa am naa lu ma ko mën a
bëgg a laaj. Man naa am damaa bëggoon a
Bu mu ko ragal daal, man moom ragaluma li may tontu.
Aywa.
Non, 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 grave.
Aywa, aywa.
Léegi Bàyyi ba après, incha Allah.
Aywa, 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 bismillah. Waaw.
Pourtant non, panel bi neex na, waxtaan bi neex na.
mën ngaa laaj
Yem leen ci kii bi ak yooyu, parce que bu ma laajee rek après thème mu détourner affaire yi quoi, te xam nga rek loolu laay bañ, mais. Mbokk
Xanaa li ngay laaj tegoo ko ci diine rek.
Non.
Fii lañu ragal
Ah kay, ah kay. Parce que bu ma la laajoon nii, xam nga. Non, baax na, baax na. Xaadima sëriñ kii Quran si suuf. Ku ma kii la, Saliou, Sëriñ Saliou, maa ngi koy nuyuwaat bu baax. Waxtaan bi am na solo lool lool.
Lii ngay def nii nag na ma Yàlla boo ma baalee ak boo ma baalee ak nifaax laa ko
Xaadimal Quran, déglul, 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 xaadimal Quran garaawul yow.
Maa ngi jégalu baax.
Yow xam naa ni après dinañ ci waxtaan lu yàgg lu, waaw, incha Allah dinañ ci yaatal. Voilà, man pendant ce temps nii maa ngi nii dama xaw a kii di booba tey benn bët laa xoolee, xam nga, mais di leen ñaanal rek, Yàlla na Yàlla sàmm leen. Yaa Cheikh Taha, waxtaan bi neex na, xam nga, après dinaa ci gën, xam naa ne dinañ ci kii quoi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Incha Allah.
Yal na Yàlla fay la, Cheikh.
Mais nag a taaxa jaaxal na ma lool, nit amul laaju diine ci kaw panel, ay nit toog fa, nga waroon koo def nit ñi jariñu ci, nga naan suma laajee nangam ak nangam. Loolu daal xaw ma fu mu dugg.
Non, du bugguma kii bi quoi, bugguma yàq ambiance bi, bu ma ko laajee rek ambiance bi peut-être.
Cheikh Ibra, comme man xaw naa ko xaw naa koo sañ Ci ceew nañ kii, nañ bàyyi noonu rek, daanaka du ko xaw a jar daal.
xam naa ne dalil doo du si ñëw incha Allah.
Jërëjëf moom.
Incha Allah, incha Allah.
Da nga fay jàngale téere bu am solo muy Axiru Zaman. Donc loolu moom njariñ la, du jar ñuy xaw di kii daal. Comme Cheikh Mouhamed Taha moom, wax dëgg Yàlla daa seq ak ñëpp jàmm te moo taal live bi. Boo ko defee ñu xaw ko cee bàyyi xel rek, incha Allah. Jërëjëf Cheikh Ibra, kontaan nañ nag ci Indil muy loo xam ne comme ni ko Cheikh Mouhamed Taha waxee rek, benn bayit boo ci indi rek mën nañ la ci indil lu koy wéral ci téereb Yàlla bi wala lu koy wéral ci njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Donc loolu moom, comme ni ko Cheikh Mouhamed Taha waxee rek, dafa war a siiw ndax jariñ la ñeel képp kuy ab jullit. Donc kon ñi ngi ñaan suñu borom Yàlla mu sàmm la, fay la yow ci xam-xam bi nga xam ne partagé nga ko fi. Yàlla na Yàlla dëgëral la bu baax a baax a baax ci barkeb Alquranul Karim. Jërëjëf Cheikh Ibra, jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Sama sëriñ sëñ Saliou alxuraan, sama sëriñ Ibra Fati, Cheikh Ibra, yal na Yàlla sàmm la te gën la dëgëral, defal la tawfeex. Ni ko sëñ Saliou alxuraan waxee rek, sama sëriñ, wallahi lépp li nga fi wax nii ci alxuraanul karim la ne ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon boog yal na Yàlla fay la, Cheikh bi, te gën la dëgëral, sàmm la, sàmm njaboot gi yëpp ci barke alxuraanul karim. Bég nañu loolu, cheikh bi, Yàlla xam na ko, ne ko bég nañ loolu ba fu kontaan yem, Yàlla xam na ko. Yal na Yàlla fay la, yaa cheikh, ci barke alxuraan. Léegi xam naa kon ma jox soxna nag waa kàddu gi. Xaaral ma dem ma branché sama téléphone bi ndax dafa xaw a faible.
Balaa moo fay. Aywa, soxna Najwa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Cheikh Ibra Fati, maa ngi leen di ziar, di leen wax ngeen ñaanal sama mag ji, soxna Najwa, sama mag ju baax a baax a baax la. Sëñ Saliou Alxuraan moom xam na ko, sama sëriñ. Ay ak yéen ñi nekk ci live bi yëpp, ñaanal leen ko bu baax a baax. Aywa, soxna Najwa, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kilifa yu baax yi, cheikh yu baax yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen kontaane, di leen ñaanal jàmm fa tabaarkàlla, macha Allah. Yéen moom nee naa leen yéen mention spéciale. Mouhamed Taha moom dafa nekk sama rakk joo xam ne vraiment dafa nekk xale am jom, te xale bu amee jom nekk ci yoon danga koy encouragé. Wax dëgg Yàlla, moom dañ koy ñaanal Yàlla rek, bàyyee ko suñu borom fa tabaarkàlla, macha Allah. Moom moo ñu koy fayal. Waaw, ndax nee naa ko source d'inspiration nga comme yeneen jeunes yi nga xam ne ñu ngi fi waroon a mën a def lu leen neex ci TikTok bi, mais defuñu ko. Dañoo jël seen temps, da ngeen jël seen temps ngeen consacré ko ki nga xam ne mooy suñu borom bi tabaraka wa taala, muy moom, muy sëñ Saaliw Alquran ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñooñu ñëpp ay source d'inspiration la. Kon loolu dara fayu ko. Te àddina bi dafa toll foo xam ne dafa jaxasoo jaxasoo boo xam ne bu la nit di jàngal yoon bi lay yóbbu ci sa borom, yaakaar naa ni kooku munoo ko fay. Moo tax yéen ñëpp maa ngi leen di vraiment sant, di leen gërëm, di rafetlu waxtaan bi. Rafet rafet na, neex na trop fa tabarkàlla, macha Allah, am na solo, njariñ gu bari moom lañ ci jële fa tabarkàlla, macha Allah. Yal na Yàlla gën a yokk xam-xam bi, yal na leen Yàlla may gudd fan, barkeel leen fi dunia wal axira. Waaw, man nag dama leen séenoon rek, ma ne naa dugg nuyoo.
Jërëjëf soxna.
Waaw, mu am seen soppe yu fi ne, mu am kenn ku ci laajte benn question, mu bëggoon ma laajteel ko, mais dama xamul nag ndax war naa ko fi mën a laajte ou pas.
Aywa, bismillah, borom xam-xam yaa ngi fi, ñoom Cheikh
Waaw, macha Allah, waaw, macha Allah. Moom kii dafa ne weeru koor bu ren bi dafa xaw a métti tuuti ci moom, ndax nee na boroom këram daf ko xaw a sori. Léegi nag bu bëccëgee, bu wooree, dafay sentir dafay bëgg a di sëy, te day sentir ni day tooy. Nee na ndax ak xel mi ni mu ciy nekkee, nee na ndax loolu day yàq kooram, ndax loolu jour yooyu daf ko war a fay ou pas? Moom loolooy question wam. May tuub encore une fois, di jéggalu bu baax a baax, di leen kontaane, di leen ñaanal Yàlla. Sëriñ Saaliw sama sëriñ fa tabarkàlla, macha Allah, muy def liggéey bu am solo. Cheikh Mouhamed, yow tamit ak Cheikh Ibra, defe naa noonu la tudd ki doon waxtaan léegi, ak ñoom max di ñi fi nekkoon, ñoom ñëpp vraiment macha Allah, maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax, di leen ñaanal sutura àddina ak alaaxira. Kon xam naa ma wàcc. Salaamaaleykum.
Jërëjëf soxna Najwa, macha Allah. Aywa, sama sëriñ yi, tontu leen question bi nga xam ne soxna Najwa moom la laaj. Jërë ngeen jëf sama sëriñ. Xam naa maa ngi fay sama caméra, su ko defee mën a charger téléphone bi, mu mën a charger waale.
Waaw, xam nga bu fekkente ne nit ki moom moo toog exemple di xool loo xam ne la muy xool mën na koo jural loraange, ba pare mu tey ko, nekk di xool ay xeetu photo yu borom këram, bu dee jigéen ji muy xool photo yu borom këram ci bëccëgu koor, te am na yaqin ne lii day xool gi muy xool xeetu photo yi nii mën na koo jural loo xam ne mën naa yàqu koor, ba pare mu xam ko ba noppi, dégg nga maam, di ko xool, bu boobaa dañuy xool la génne ca moom. Su fekkee mas yu moo génne ca moom, bu boobaa koor ga moom yàquwul. Waaye bu dee man yu la nag, koor ga dafay yàqu, waaye tamit nag du ca yem ci yàqu ca, waaye daf koy daal di kafaara, mooy woor 2 weer yu tegaloo, wala nga leel 60 miskin, wala nga goreel ab jaam, te goreel jaam moom amatut. Kon su fekkente ne nit ki dafa def loo xam ne lu yàqu koor la te mu tay ko, bu boobaa koor ga dafay daal di yàqu, bu dee man yu am na ca, parce que loolu moo ko tey, xam ne lii nii kat muy xool nii mën naa yàqu kooram, ba pare mu xool ko, comme moo ko tey nag koor ga day yàqu, waaye dafay kafaara. Su fekkente ne nag mas yu moo génn moom, bu boobaa moom koor ga yàqugul, waaye man yu moom day yàq li nga xam ne moo di koor. Bu ci des nag, bu fekkente ne nag moom génn gi nga xam ne man yu gi daf ko génn tayu ko, bu dee tayu ko nag, bu boobaa koor ga du yàqu, ndax comme tayu ko rek loolu yàqul koor.
Day mel ni ki nga xam ne day nelaw ba bëccëgu koor mu gént, bi mu géntee am lu bàyyeekoo ci moom. Bu boobaa bu yeewoo day daal di sangu rek, daal di continuer kooram, waaye koor ga yàquwul, ndax daf koo génne, waaye bi mu koy génne, génnewu ko ci coobareem, daa nelaw rek daal di gént. Kon moom tamit bu fekkente ne mbir ma daa génne waaye du waaye coobarewu ko daal, maanaam loolu daf ko bett rek daal koy daal di génne, coobarewu ko, boobaa koor ga du yàqu. Waaye su fekkente ne nag génn gi moom moo ko coobarewoo, moom moo ko sabab, moo xool loo xamante ni lu mën a yàqu kooram la, wala muy xool, dégg nga maam, ay xeetu vidéo yoo xam ne da kaa seqoon ak, dégg nga maam, borom këram, muy mu dem ba génne ci moom dara, bu boobaa koor ga dafay daal di yàqu. Loolu mooy li wér. Bi ci des nag moom duñ ne ko comme da ngaa tukki rek, dégg nga maam, da ngay namm sa borom kër, koor daf lay daal di wàcc. Déedéet, loolu moom taxul koor gi wàcc ko. Li tax koor wàcc ko mooy mu tawat, mooy mu feebar, feebar koo xam ne attanut koor, wala mu nekk ci ab tukki, wala moom mu tawat ba, dégg nga maam, docteuram ne ko boo wooratee day loolu mën naa gën a yàq sa wér-gu-yaram, mën na laa sonal, mën naa sonal sa wér-gu-yaram. Bu boobaa nag dañ naan ko ah, dootoo woor, dootoo woor, da ngay bàyyi ba tane. Su fekkente ne daa feebar feebar boo xamante ni des seeg dunda mënut a woor, kon bu boobaa dafay daal di faral di def sax bu weeru koor bu ñëwetee mu leel, dégg nga maam, li nga xam ne moo di miskin, mu daal di leen miskin. Moo tax ala lazina yutiquunahu wax ya bari na ca, waaye am nañu ko déggee noonee, am nañu ko déggee noonee. Moo tax boo demee ci Abdullah ibn Abbas, xadis boo xam ne imaamul Buxaari indi na ko, moom dafa wax ne wa ala lazina yutiquunahu googu noonu nekkul loo xam ne dañ koo nasaxal, ndax ñu bari dañ ne la ko nasaxal mooy fa man sahida minkumu sahra. Mais Abdullah ibn Abbas dane déedéet, loolu moom atte bi ba tey mi ngi fi, waaye dafa doon ñi nga xam ne mooy ñi màgget ba mënatuñoo woor. Ma ak kon ko dem ba mënatutoo woor, da ngay daal di leel ki nga xam ne moo di miskin, loolu mooy remplacer sa koor. Waaye ala kulli xaal daal, suñu yaay booy, bu dee moom li mu laaj ci question bi moom, kookee kooram nga dafay yàqu, te itam dafay daal di kafaara, ndax moo ko tey, dégg nga maam, di xool ay xeetu image yi borom këram ci bëccëgu koor, surtout ay xeetu image yoo xam ne seen intimité la woon, nga xool ko ba nekk ca siñ bi di ko gens ak zoom ba am lu bàyyeekoo ci yow, kon sa koor ga dafay yàqu te da ngay daal di kafaara. Te itam sori gim la sori itam du tee nga mën a woor. Waaw, doo ne kat sama borom kër daf maa sori, du ma mën a woor, nangam nangam. Déet, loolu moom kenn du la ko teggi, loolu moom ay caaxaan képp la. Wala ilmu inda Allah. Comme man nag dama sóobuwul ci xam-xamu fiq, xam naa Xalilu Rahman dina ko gën a leeral.
Saliou, man de xam naa damay doyloo li nga wax, ndax am na gis naa ci ay wuute yu bari nag. Waaw, mais nag yow li nga xam nga ñoo bokk li ñuy xeeñcu muy mazhab imam Malik moom, man damay doyloo loolu. Mais boo ñëwee ci téere par exemple salafiya yi, ku mel ne Albani moom day dàq loolu moom, nga xam ne al istimnaaw moom dafa gëm ne moom du yàqu koor te doo fay. Mais xam nga ay wuute it daa jërut a fesal daal. Nit ki da nga koy wax comme que yow la laaj la, nga wax ko li nga doyloo yow. Su ko doyee baax na, su ko doyut ma dem seeti leneen. Mais gis naa ci ay wuute yu bëri. Maa ngi daaneel foofu.
Léegi asalaamaaleykum, Sëriñ Xalil, Sëriñ Saliou Alxaan, nuyu naa lu bëree bëri bëri. Damaa raaroon nag bii beneen ngont la, xam naa xàmmee ko ma jëf jël yi ñëpp nuyu naa leen. Commentaire yi baal naa leen ak àdduna am solo. Dama xam ne dama ñëw rek toog sama point jàmm rek laa indi. Wax dëgg Yàlla, loo leen wax nag baal naa leen. Si weeru koor lañ nekk, si weeru Ramadan. Xam ne Rahmaan, kàddu yi am na solo trop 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 trop. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu trop. Serigne Touba moom daanaka boo si waxtaanee fii ba suba duñu doyal. Ñun murid nag laa wax, wala sax ñun jullit ñi, ndax Serigne Touba moom jàpp naa ne képp kuy jullit ab waxtaan da nga ko war a déglu, ay liyam da nga ko war a déglu, ndax dégluwut daray safaan, dégluwut tamit dara lu ñàkk njariñ. Lépp lu muy digle rek su ñun la. Buñ ko jëfee ñun la amal njariñ, buñ ko bàyyee tamit ak sànkute ak réer kese la ñuy indil. Ndax koo xam ne si moom ak dundam gépp da koo ixlaas, da koo sellal, def lu kenn defut, def lu lenn lu nga xam ne mën naa ne ñu bëri juum nañu wala sax ay yontu juum, waaye Sëriñ Tuubaa fu mu juumee man gisuguma ko. Am na loo xam si nag pas-pas gëm-gëm la, ki gëm rek moo ko mën a jàpp, gëm ko, téye ko. Waaye ki nga xam ne nag lii wul moom, fu mu neex bu ko neexee mën naa sikk sàkkal, ndax ku gëmul moom gëmoo. Dama ko jàppee ni yonent Yàlla Saalixa rek, ba mu ñëwee di waar askanam, ñaa ko yow xanaa dangaa wér, dangaa nangam ak dangaa bëgg lii ak dangaa bëgg xaalis ak comme yonent Yàlla Nuux ba muy defar gaal ga sa désert ba, ñaa ko yow Nuux xanaa léegi dangaa dof, te xamuñ ne booba la muy def yëpp Yàlla ak ko wax. Man noonu laa jàppee man mbiru Serigne Touba. Ku gëmul nag moom loo neex waxal, loo neex sikkal, waaye ñun ñu gëm moom xam nañ li ñu gëm te téye nañ ko muy lu wóor. Xaw ma xam-xam nag, xaw ma dara, waaye maa ngi sant Serigne Touba. Waa kay, pour mu leer, maa ngi daaneel foofu samay kàddu, ndax dama ñëwoon pour ràcc ngeen may yëngal. Xale Rahman, maa ngi yëngal nag.
Ay waaw, góore waay Seck.
Commentaire yi maam Xalil, commentaire yi ñu ko ñoo fi nekk, commentaire yi gars yi ko nañ.
Seck pànk la def daal.
Kii ne Ibra Faati defar Seck dina ko yàq.
Maanaam Seck, xam nga Seck dañoo pànk, man ak moom dañoo bokk ab, dañoo bokk kii. Seck jubadi la Seck.
Seck ndaanaan moom ndaanaan la.
Walaay yéen ñoo leen ñoom jëf jël ak yéen mbokk taalibe yi nañ kii.
Waaw, ñoom jëf, waaw, jox leen kàddu.
Man kay Xalilu, tey dama kontaan quoi, barki Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Tey daal dama gis baatu innamal mu'minina ixwatun, jullit jullitay mbokkam. Te weer wi day weer woo xamante si nii jullit yi dañoo war a partager ngëneel gi leen saa borom defal.